Troisième message mooy bi nga xam ne nii moom lay wax Sénégal, mooy tey man candidat ànd nawle ànd liggéey yokk ba yëg ko, daara ji, tool bi, pénc bi, sëriñ bu man maa leen di ziar, leen nuyu, di leen wax ne yéene bi ma am ci ñu defar réew mi dafay reposer ci lu jiitu mooy état de droit et bonne gouvernance. Loolu nag da nga yokk doole Assemblée nationale, yokk doole justice, yokk doole sécurité bi, yokk doole diine ji, yokk doole culture bi, yokk doole social. Li ci jiitu mooy Assemblée nationale dañuy fexe ba duutu nekkati assemblée parti. Dañu waxante dëgg rek, yaakaaroon nañ bu baax ci dernière législative ba mu équilibré, ñu yaakaar ne ña fa nekk danañ fa nekkal askan wi. Dañoo bëgg nekk ñëpp, kenn ku ne nekkal fa say parti ba la fay am di fa am. Waaye bu dee waxtaan ba juboo ci luy doxal réew mi, jarul xeex, jarul xuloo. Man fañ war a xeex ak xuloo mooy ci budget bi, waaye foofu doo ko dégg xeex ak xuloo, waxtaan ak tàggante moo fay am. Waaye buñ paree lay jariñ askan wi nag, la nga xam ne ni ñoom seen mbiru bopp la nag, xeex ak xuloo rek lay. Loolu nag lu koy dindi mooy fexe ba nga xam ne nii ni ñuy fale maire ci goxam, député bi noonu lañ koy fale, waaye mu nekk liste deux tours, 51%. Bala ngaa mën a jël député département da ngay am 51%, comme ñun ñu amoon 64% fii. Boo ko amul nag ngeen defaat deuxième tour. Bu boobaa ñu woon ne majorité ña fa dëkk fal nañ la, te ña fa nekk nga fa nekkal, nekkaloo fa parti. Ñu dooleel député yooyu bañ mën a am njariñ, ndax député yi li tax ñu daw nit ñi pour wéer rëy rek, waaye mënuñoo amal nit ñi njariñ. Au contraire, ministre yi nga xam ne nii faluñ leen ñoo leen di may xaalis, ñoom la ñuy politique. Fii ngay gis ab député di taggu ministre, te Amérique xalaatoo sénateur wala congressiste nekk ci derrière ministre di ko wax dara, ndax ñoom ñoo leen ëpp doole ci dogal, ñoo leen ëpp doole ci ay moyens. Loolu incha Allah ci suñu programme noonu lañ koy doolale ba nga xam ne Assemblée nationale day nekk assemblée peuple, mais du nekk assemblée parti, muy parti opposition, muy parti pouvoir. Beneen bi ci def, ñu fexe tamit diine ji nga xam ne nii ak suñ culture bi nga xam ne nii mooy kilifa diine yi yépp nag, muy jàngu bi, muy ñi nga xam ne ni animiste lañ, ñu ñëpp ñu am cadre bu ñuy waxtaanee. Ndax Alxuraan moo ñu ko wax, moo ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mooy Yàlla nee na ñi nga xam ne nii xaataluñ leen ci diine ak leen yàqal, Yàlla nee na ngeen laabirante. Nim ñu ko waxee ñun noonu la ko waxee chrétien yi, waxe ko yahut yi, waxe ko ñëpp, waxe ko ñëpp la ko wax. Kon nag war nañoo créer li ñuy wax Conseil supérieur des cultes et religieux. Réew tubaab bi sax dafa am, nga xam ne ñooñu dañuy nekk conseil consultatif, di leen laaj ay xalaat yi jëm ci réew mi, muy xalaat économie, muy xalaat social, muy xalaat justice. Yooyu yëpp bu ñu ko defee kon duñ toogati mukk naan na kilifa diine yi wax, ndax ñoom lu amati danañ prononcé wu wax ci. Te loolu nag mu nekk système boo xam ne nii day représenté ñëpp, ba nga xam ne nii lu dëkk sori sori da nga sentir ñoom ci sa bopp. Ñu jëlaat tamit suñ justice bi dooleel ko. Dooleel mooy def ko haute autorité, génne ko ci exécutif yi. Ministre de la justice ñun jël nañ engagement ni du am. Boo amul mooy justice bi danañ xalaat corps électoral boo xam ne nii mooy élire les membres yi représenté justice bi, teg organes yi, organe du Conseil constitutionnel, Cour suprême, les procureurs, les juges de liberté, les juges, les présidents de chambre, ñu décider ko foo xam ne nii ñooñu danañ xam ne ñeneen fa teg mënuñ leen fa jëlee te seen mandat jotul lu dul ñu def faute. Danañ xam ne tamit président de la République, ministre bi mënu leen fa jëlee, ndax ñoom dañoo war sax ñu jàddee yoon ñu teg leen ci yoon. Te contre pouvoir dafa baax. Ay nit de bu ñu amee doole, ku ne am sa doole, ku ne xam ne mënoo sa morom, du ngeen xeex mukk. Waaw, boo dégg ab xeex rek wala nokku tonte mooy dafa ko am ko ëpp doole morom. Kon loolu danañ dooleel justice bi ba nga xam ne nii Du am dana am doole. Ah, du mën a noggatu assemblée, assemblée du ko mën a noggatu, exécutif du ko mën a noggatu. Te loolu moo am réew mi ñeneen dox. Ñu jëlaat tamit li nga xam ne ni mooy économie bi, mooy organisation professionnelle yi ak patronat ak syndicat yi ak chambre consulaire yi nga xam ne nii moo seq agriculture, pêche, élevage ak transformation ak ñi nga xam ne nii yëngatu ci industrie, muy bu tuuti ba, bu mag ba ak bu moyen ba yëpp, ñu fexe ba ñooñu tamit am cadre bu ñuy waxtaanee ba nga xam ne tamit loi yi ñuy jël ñu jëm ci économie danañ leen ci laaj seen xalaat, jox leen ko bala ñu ko décider, ñoom ñuy joxe seen xalaat. Loolu moo am ci yeneen réew yi. Ñu am benn bunt, looloo tax te bunt boobu yëpp mooy li ñuy tuddee chambre consulaire yi ëmb leen. Loolu danañ ko dooleel mu nekk institution bu am doole boo xam ne nii lu département am wala lu commune am wala lu village am, dana fa am ñoo xam ne ni danañ fa nekk di toppatoo. Suñ xëyee ci économie rek la ñuy nekk. Parti politique yi tamit ñu defaraat, ndax Sénégal li ci mel ci parti politique jaaduwul. Nañ jëlaat politique ñu yóbbu ko na meloon, mooy politique mooy l'art de gérer les affaires de la cité. Ku ci nekk xam ne da nga war a jariñ parti bi pour ngeen bokk seen waxtaan, di am ay idée, di joxe, di dimbale député ba fa nekk wala maire ba fa nekk, ak fu ngeen bokk rek ngeen bokk fa liggéey liggéey. Loolu mooy li ma leen doon wax tey ci sama programme. Incha Allah bu subaa fu ma mën a nekk ak ñi ma ànd danaa génn programme bi nga xam ne nii mooy jëm ci li ñuy wax décentralisation, ak nan la ñuy taxawaale suñ gouvernement, ak nan la ñuy taxawee suñ administration, ak nan la ñuy taxawee suñ sécurité, ak nan la ñuy taxawee suñu diaspora bi ak suñ diplomatie. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.